Am yoo xam ne, oustaz, nit ñi buñ ko banaliser. Léegi maa ngi ciy wax, am ñu may waxal. Man am na ñuñ ma ci signalé, jox ma seeni vidéo, ma teg ci bët ak seen audio. Danaa yóbbu liste bi commissariat, ñu convoqué leen, te ay kilifa lañ. Billahi wallahi tallahi, man dinaa jox commissaire kii bi mu convoqué ko à partir de lundi. Mu ngi may dégg, te kilifa diine la. Non, pour ñu li ñu dénoncé, ñu xam ne ñun ñu ngi ci biir. Su ma nee ñun, diine jaa ngi ci biir. Alaaji Abdul Aziz fii, jàkka ji, jumaa ji wekk weti nekk weti aéroport, nu mu tudd, Inasave xaw ma, waaw, noonu lañ koy wax. Ba mu fi wootee pour franc-maçon yi, maa ngi toog. Abdou Latif Guèye ci lañ fasante kóllëre maag moom, ba maa ko sang man Abdou Latif. Mbub ma mama Alaaji Abdul Aziz joxoon, jaare mu jaaree ci soxna Faat si doomam, ndax nit ñi booy wax li ngay wax na leer. Maa ngi ñetti mbubbi Alaaji Abdu yoo xam ne benn bokk ci ak morom. Keroog bi may sang Abdou Latif, mu ngi ci internet bi, bu la neexee nga génnee ko, jox ko Abdou Aziz mu projeté ko, boole ko ci li may wax, ñu génnee ko. Yaa ngi ak moom. Mbub moomu laa sol keroog. Ci loolu lañ fasantee maag Abdou Latif wëllëre, ba Yàlla dogal sama loxo la mujj. Ngeen baal ma, yi ngeen di séddale, may leen ma tuuti rek. Alaaji bu Saaxo moo daan wax ne bu may waxtaan ngay séddale, tooñ nga ma. Mu ne ki ngay jox talatuma, ndax mu ngi ca la nga ko jox. Mu ne ki nga joxagut it taluma, ndax mu nga yëqatul di xool ndax dana am wala du am. Loolay dëgg. Ngeen baal ma rek, jotaay bi jeexagut. Gis nga bi Abdou Latif Guèye di lim franc-maçon yi, franc-maçon yi di lim, du ma tudd tur. Am koo xam ne pour yàq, am na ñoo xam ne dañuy taqal nit fekk bokku ci, ñooñ tamit nañ leen xàmme. Am ku jóg taxaw ci diggi jàkka ji ne ko tuddal diw si ci la bokk. Alaaji Abdou Aziz ne jox ma rajo bi, ñu jox ko. Mu ne sama doom bi ma jur bu ci bokkee limal. Man Abdou xaw ma sant li Yàlla bëgg laa xam. Te waa ji da doon fen rek, dafa xam ne yëf yaa ngi bëgg a cóol, mu bëgg a lëndëmal affaire yi. Yàlla dogal ñu convoqué Abdou Latif, bëgg ko yóbbu ci kaso bi. Alaaji Abdou jël rajo bi ne bu yeboo prison ba ngeen def fa ñaari lal, benn Abdou Aziz Sy, benn bi Abdou Latif Guèye, ndax lim wax maa ko ko sant, te kenn du jàpp ki santaane, ki sant bàyyi ki santaane. Kon nag def leen ñaari lal ci prison bi, benn Abdou Latif Guèye, benn Abdou Aziz Sy. Ca lañ bàyyee Abdou Latif. Aleykum salaam, imam al ustaaz wal muqaddam sëriñ Alxaaji Daam Kebe, ñu ngi lay nuyu di la ziyaar. Yàlla def liste franc-maçon yooyu mu ngeeg Baab Maar Guèye, mu ngeeg imam Masamba Diop, mu ngeeg maam Makhtar Guèye ak ya ca dolleeku. Li ma leen di wax nii, à partir de lundi, xaw ma ñu convoqué ko war a ñu bañ, dinaa yóbbu turam, yóbbu vidéo mi, yóbbu audio mi. Te ay xale yu tuuti lay jël yuy góor, ñoom lay àndal sali, te sëriñ la. Il faut dire la vérité. Dañ leen di dénoncer benn par benn. Yéen ku ci xam nit, dénoncer ko, yóbbul vidéo. Bu kenn dénoncer kenn te amuloo preuve, parce que taqal nit dafa yomb. Koy dénoncer na fekk nga am preuve yoo téye, parce que ay xale yu tuuti la ñuy yàq, ay xale yu am 15 ans, 14 ans, 17 ans. Bekkañ li Cheikh Bara Ndiaye di wax mu baax mii ci Walfadjri, lu neex waaye nag na wax, waaye man dama koy déglu 24 heures sur 24.